برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebaol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حس آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.
Doon defar ndax lam ci bëgg am na ko, mu sant ca Yàlla. Li yanqaada an jaabun yafuzuuna bil muna wa ma xaaqani an sukri mawlaay asbaabu. May sant sama borom mi nga xam ne moom womatal tànneef yoo xam ne maa leen defar ba ñu jag, ba lañ bëggoon lépp ñu am ko, kon amul benn sabab bu def sama digg sant Yàlla. Kafaani xafidun maaniun jumlatal ida wali qaada ahbaban bihim udhiru nuska. Sama borom mi aar ak musle moo fegal samay noon ba noppi womatal ma soppe yoo xam ne maa leen defar ba boole ne jàkk xam ne jaamukat Yàlla piir ngi nii. Ndax murid ya ko toppoon dafa defar seeni xol, defar seeni roox, sellal seeni bakkan bañ mujj mel ni yoo xam ne dañ leen tëggal bañ nekk ay wurus, doon ay cadre yu mel nañ war a mel.
Baol Média FM
Ndax bi nga doon tàmbali liggéey bi da doon formé ay cadre, ndax boo xam na jot gi mu am dana ko mas a ñàkk, fexe formé cadre yoo xam su demee ba ñàkk jot ñooñu mën ko wuti ci lim doon def muy tarbiya gi. Ku mel ni Cheikh Issa Diène, Cheikh Massamba Diop Sam, Cheikh Issa Diène, Cheikh Massamba Diop Sam, ila axiri yi mu ne su leen lim.
Baol Média FM,
Mu defar ñoo xam nag bi ñu demee ba nga xam nag dugg na ci loxo tubaab yi, mu tasaare mbooloo mi ci ñooñu. Loolu muy indi seexal ci yoon. Seexal mooy def na defar na la ba nga jag mbooloo ak mbooloo ngir lu baax la mu def ci yow nga def ko ci mbooloo ma. Nga xam ne ñi mu njëkk a formé ñoom ci ñoom la doon sant Yàlla ci ñoom. Am murid nu muy mel nag, Sëñ Bay Jaxate daf nu ko tënkal ci tënk bu gàtt, daf nu ko tënkal ci ay bayit, leeral ko moom leer nañ.
Baol Média FM.
Ab murid saa su bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu benn murid. Murid dëgg yombul la yommay nga wax ne man ab murid laa te doo ab murid. Ku tàggoogu la soxla kay du murid, ka tàggoo ki soxla di ngën ji murid. Xabal sab sëriñ teg ci sab xol xalam ba far fàtte say soxla, lii di murid. Murid bub sëriñ dul tuxoo fi xolam du am soxla, Yàlla naa di boobi murid. Yeggalkat ne doon yaa ni ak dex lemel te nag sëriñ moo di gaalug murid.
Baol Média FM
Ndagam nag sëriñ moo di gaalug murid, moyul génn jëm fenn yow kiy murid. Ku génnul du lab mukk, kuy génn lab akay leb tey yaar yàqu murid. Bon demee ba ca kanam a kanam mun a joxal sab sëriñ sag jur ak sab xolit, te bul wax li lee dég murid, lu dul maa ngi nii askan yaa ngi nii, bu koy wax li lii dég murid. Dem ba ci biir mu ne mu kàllaf dafa xamal yow ne ab sang day sang nit te doo gis mu sangit ko deewul murid. Mu kàllaf mu deewul ku koy sang mooy te ab sang mooy til yëgal lii murid.
Baol Média FM
Li lay tax fu tudd murid yomba gis te gis ku tudd murid tey murid. Murid dëgg day dee te deewul xasal li day metti metti jotul ak murid. Amaanaa nga gis waaju tëb daal di dee te doo gis ku tëb daal di def ak murid. Mu teg ñaari baytu yow mat a bàyyi xel nag. Gisal waaye yi ngiy jóg di daw ci murid ba am ay murid nag te kat du murid. Gisal ki itam jóg di daw ci murid ba dundam nga far murid ak murid.
Baol Média FM
yombut. Cheikh Mamadou Fadil nag daf ko jëmmaloon doomi Sëriñ Tuubaa la, waaye mës sa bëgg a doon lu ab taalibe. Ñun ñëpp dégg nañ ay kàddoom mu wax ne duma doom ju bëgg a donn baayam, duma taalibe bu bëgg a seex, dama bëgg a nekk ci biir Sëriñ Tuubaa rek. Ku ne xam na ne ñoom ñooy ñi njëkk a jébbal Sëriñ Tuubaa seen bopp tey ay doomam. Ñëpp xam nañ xës ba ca Jolof ba mu jébbaloo ak bayit yi mu ko firndeele. Yaa ayyuha sayxu
Baol Média FM.
Yaa faate maakaan xal murtaja bi'tu bunayati bil irada lakum li kay ahza bi xarxi aada min ba'di mastaytumuha minni ahdaytu lakum bi ghayri manni faltaqbaluha yaa malaadu karama la ziltuma bayna baraya alama bi jaahi maxdumikum fadli xayral awaaxir man wal uwali. Yow sëriñ bi nga xam ne yow sëriñ bu sell bii, sëriñ bi ñu yaakaar, Yow nga xam ne bunte Yàlla yi tëju woon yépp ci yow la tëju ko, maa ngi lay yëgal ne njureel yée ma jur.
Baol Média FM.
Jaay naa la ko, gannaaw bu ma la ko jaay na njëg gi ci war a bàyyi ko nga jox ma ko, njëg googu defal na ko hadiya. Nga xam noonu la joxe mbiram Sëriñ Tuubaa, mus sa bëgg a doon lu taalibe Sëriñ Tuubaa, te moom la doon firndeel ci ay doxinam ak i waxin. Xam nga ni nga xamee ne ko lu ko waaye masa nax ci Sëriñ Tuubaa mu nangu, donte wóor na ko li ngay wax Waaye tudd nga ci Sëriñ Tuubaa rek la nga wax da koy nangu, ndax day am day xam ay na xam di ca tàbbi lépp ngir bëgg Sëriñ Tuubaa.
Baol Média FM.
Loolu la ko gën a firndeel ci laay jeexale, ci laay jeexale. Nee na bis dafa am ku ko fekk, dafa am ku jaaj ku ñëw ci Sëriñ Tuubaa, xanaa doon sàkku ndimbal. Sëriñ Tuubaa yebal ko ci Sëriñ Fallu, ne ko demal ne ko sàq moomee na la ko jox.
Baol Média FM.
Bi ma ko gisee waa ji ni ma ko gisee ci zaahiram daal niruwuma ko mën a gis sax Sëriñ Tuubaa, tax na daal wóoluma ko, waaye teewul nag du tee lam def ma façon ko rek. Fekk na boobu maa ngi waaj ni ngir jëm Njaaréem seet ji Sëriñ Tuubaa, teewul ma façon nag def li Sëriñ Tuubaa wax. Ba ma àggee ci sëñ bi ne ndax gis nga sama ndaw la? Mu ne ko ndaw la, mu ne ko ka doon distaande mbir. Mu ne ko ah kon yaa ko yebal. Mu ne fal li defoon naa ne ku leen nax ci man ngeen nangu.
Baol Média FM.
Man de Rasulullaahi ku ma ci nax ma nangu. Ca la doxe ne lu ko waaye mas neeti Sëriñ Tuubaa, donte wóor na ko ni li nga wax amut it da koy def. Dama sëñ Abdou Fatah mi bari na lu muy nettali ñaari doom soxna yi ñëwoon, kenn ko ne jóge fi bara ne ko ñun kat dañoo gént bi ku ne daa gént sëñ kii ne fi kii ne fee, ñu gént Sëriñ Tuubaa ne na ku na nga dem ci Sëriñ Fallu mu jox la nangam. Kenn ku nekk mu wàññi la moo xam jox la ba bañ jóg dem man leen xee ñu gees man leen gis leen kenn kat. Kon dadaa xam ay naxam Lépp mooy bàyyee gum bàyyee bopp Sëriñ Tuubaa ak jox ko jox léppam.
Baol Média FM.
Daa sàkk ngërëmam itam ci moom, di ko sàkku itam ci ñi bokk ñi nga xam ne bokk ñu Sëriñ Tuubaa, kenn ku nekk daa sàkku Sëriñ Tuubaa ci yow. Warmaal ko ba daw jaar ci turu borom baraag beeg ku baaxee ku tedd ki la wax. Kon ñu war roy ci moom ak taalibe. Ñu ngi jéglu baax a baax, ñu ngi xamal ne waxtu yi jeex na. Yal na Yàlla bool dimbale wala defal tawfiq, xiir Ci te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangu nu suñu taalibe.
Baol Média FM.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Baol Média FM.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax ci béréb bu tedd bu mag bi nekk, ci jataay bu sell bi, di ñaanal Cheikh Seyd al Maxtaar sunu boroom yàggal ko fi, dolli ko kattan ba mu mottali mbooleem ay naalam yëpp ak ay yéeneem ci liggéeyal Xaadimu Rasuul. Di ko ñaanal njabootu Serigne Touba yëpp, di ñaanal ak siyaare Serigne Abou Baraka Mbacké, xalifa Cheikh Amadou Fadal, ak mbooleem njabootu Serigne Fadil yëpp, suñu borom yàggal leen. Di ziyaare borom ëtt bi di Cheikh Abdoul Fatah Ibnu Cheikh Amadou Fadal, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko te dëgëral ko.
Baol Média FM.
Di jaajëfal it bokk yi nga xam ne mbooleem njabootu Serigne Fallou yi nga xam ne taxawaay bu am solo bi ngir di ci waajal bis bu mag bi nga xam ne dañu ci fàttaliku jàmbaari lislaam di Cheikh Amadou Fadal. Di jaajëfal Serigne Ahmadul Badawi Mbacké mi nga xam ne moo jiite liggéey bu am solo bi, waaye Serigne Alaaji Njaay Cheikh Ndindi mi nga xam ne moom it ci taxawaay yu am solo yi. Ñu di leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant it kilifa yu baax
Baol Média FM.
Mu mel ni tomb bi nga xam ne dañu ko tànn di ko waxtaane te bokk yi déglu Serigne Mor Mbacké xam sa diine andi ci lu am solo muy al iradatu sadiqa, di tomb boo xam ne dafay géej goo xam ne kenn ku ci nekk mën na caa tàmbali lu yaatu, keneen ñëw tàmbali lu yaatu te du jeex. Kon luñ ca tànn lu mu néew néew rek mën naa nekk njariñ, bu ko defee kenn ku ci nekk mën ko yóbbaloo mu nekk lu lay mën a jëriñ. Ndax Serigne Touba bi nga xam ne
Baol Média FM.
Taxawal yoon wi, moo jàngaleel boppam lan mooy ak murid ci ñaari fànn nag, muy benn bi li ñu tuddee nazariya ak li ñu tuddee tatbiq yi, muy pratiquer ko ak tawrik, nit ki mu jëf nu gis ci moom wala mu bind ko nit ñi jàng ko. Nga xam ne bu ñu la waxoon ne la nangam moo di ak murid, bu fekkee ne mënuloo ko jàng, Boo xoolee da nga gis ab murid.
Baol Média FM.
Boo xam ne moo ko formé, yar ko, def ca moom loola. Kon dafa bind ak murit ba noppi defar ay murit. Xam ne bu fekkee ne yaa nga ca àll ba di dégg mbirum Serigne Touba di ko gëstu, boo jàngee lam bind ci murit da ngay daal di xam ne lii moo di murit. Waaye boo dajee nag ñamu yar def leen dëgg-dëgg ay murit te gisagoo sax la mu bind, da ngay daal di xam ne lii moo di ak murit. Muy loo xam ne it al muridiya dafay yoon woo xam ne yoonu tasawuf la.
Baol Média FM.
Serigne Touba sos ko, teg ko ci ñett nag: alal imaani wal islaami wal ihsaan. Waaye sukkandikoo ko it ci ñeenti mbir, muy xam-xam ak liggéey ak jaamu Yàlla ak teggin yum gërëm. Waaye atte woon ak ci tawxiid ak fiq ak tasawuf. Di yoon woo xam ne it dafay yoon wu sori, maanaam ba'idatun an ifraat wa tafrit, du yoonu ëppal waaye du yoonu yéesal. Nga xam ne lu ca war a mat sëñ bi def na ko ba yóbbu ko fa mu yegg, kon mënee su ko jéggi ndax ku ko jéggi ëppal.
Baol Média FM.
Waaye mat na li mu war a doon it ba mankiwul ba nit di ca di ko yéesal. Kon lu sori ak ëppal la, waaye lu sori ak yéesal la. Mu mel ni it kon mooy la mu waxoon ne ñett yim taxawale yoon wi te wax ne ca la tabax ak toppam. Dafa wax ne sama topp Yàlla gépp génnul ñett: bi dikri wa sunnati wal ijmaa. Nga xam ne lépp lu Sëñ Tuubaa di jëf baa mu digle ko, boo demee fekk ko ci alquran wala nga fekk ko ci xadis wala nga fekk ko ci waxi boroom xam-xam yi, nga xam ne kon lennam génnul alquran ak xadis ak li boroom xam-xam yi saxal. Moo tax mu séddale woon wax ne murid da ñetti ñeent lay doon sax ñeent. Dafay am ku ñuy tudde al murid, nga xam ne damay wax ne mooy misaal, boo ko doon misaal mooy gabi bi. Gabi bi mooy ki nga xam ne dafa ñëw ci armée bi, toll ci sol tenue militaire bi, waaye taxul mu di général, du ab commandant it, waaye sol na tenue bi, gàddu na fetal gi. Mooy nit ki soobu na jaayante, kooku mooy al murid. Am na as-salik, am na as-sadiq, am na murid waasi. Ku jëkk gi di al muridu huwa al muminu al muslimu al muhsinu alladi la yuridu siwa mardatillah fi kulli aqwalihi wa afalihi. Mooy ab murid dëgg ba ca jëkk mooy faaw mu nekk aji ku gëm Yàlla, nekk ab jullit, nekk kuy rafetal, waaye du bëgg nag lenn lu dul ngërëmul Yàlla ci bépp yëngoom ak dalam. Kon al muminul muslimul muhsin, ñett yi nag sëñ bi nee na ku ko doonul saa yoo ma wutsee Yàlla dàq na la ba sori ma ca saase. Kon mënee su koo ñàkk a doon, ba ku ko doonul mënoo nekk dëgg-dëgg am murid. Moo tax ci wakkaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin mu ne ñett yi kër ku ko nekkul saa yoo ma wutsee ci lu gaaw la suñu borom xàjj ba nga sori ma. Adhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu mu'minan yaa za zaman, ba ca laysa yakunu muhsinan yaa za zaman. Lu ci nekk da cay wane ne rek ki nekkul aji gëm dëgg mënut a ànd ak man ndax Yàlla dàq na la ba nga sori ma.
Baol Média FM.
Daal wax ne mu'min ak muslim ak muhsin ak Yàlla seere na man mii Sëñ Tuubaa moom laa. Nga xam ne kon shahidullah bi anni mu'minun wa muslimun wa muhsinun wa mudimun. Moo tax ku ko doonul nee na doo mën a ànd ak moom. Laa yuridu siwa mardatillah nag mooy du bëgg lenn lu dul ngërëmul Yàlla. Innal murida laa yuridu abada ghayra ridar rahmani ay soxasada. Te ngërëmul Yàlla Sëñ Tuubaa daana wax ne boo leen di ñaan Yàlla na ngeen ko ñaan lu mu dul may ab saay-saay. Daan na Yàlla nag li mu dul may ab saay-saay mooy ngërëmam.
Baol Média FM.
Kon ab murid moom it ngërëmul Yàlla rek la lay bëgg, moom lay war a wut. Sëñ bi nga xam ne it moo sos yoon wax na ne maa ngi leen di yee yéen ñëpp ngeen xam ne lu jëkk lii di daje fi man muy ngërëmul Yàlla lii maam ay coonaa ko jiitu. Kon ay coono mooy laltaay ngërëmul Yàlla. Kon bala nga am ngërëmul Yàlla faaw nga sonn. Moo tax mu daan wax mag ñi ne leen na ngeen xool seeni baay ñi leen jiitu woon ci lislaam te ñooy saxaaba yi. Daj nañ lu gën a metti li ngeen daj, nangu nañ seeni alal, naq lañ leen ci ndox, génn nañ leen ci seeni kër ba seenu tagg na fang ci alxuraan. Nga xam ne Cheikh Abdou Lamine Diop Dagana nee na bari waa na laaya ji sëñ bi lu mu koy nettali mag ñi bu leen ko waxee muy lil fuqara muhajirin alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humu sadiqun.
Baol Média FM.
Kon day mel ni ñooña ca la ñuy roy, mooy ñay tax nit ki mën a yegg fa mu jëm. Mu ne ba ca topp mooy saadix bi, mooy koo xam ne day dëggal bëggam ci digganteem ak sëriñam, di jëfe lu mu ko digal, di ko bañ a diingat, bàyyee ko boppam ci di ko tànnal. Waaye gis nga ba mu koy tàmbali dafa wax ne meloy murid saadix kat ñeent la, yaxal naa ko ngir ragal ak woru.
Baol Média FM.
Kon sëñ bi moom xamoon na ne leneen dana ca tàbbi lu ci bokkut. Moo tax ba mu ne sifaatu saadixil murid bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar, dama ko yaxal way ko bind ko ngir ragal ak woru am. Ndax yonente bi alayhi salaatu salaam dafa waxoon ne saa du taxaw mukk te nit nekkul di jëf sunna ñu ne ko yaa ngi jëf bidaa, wala nit di jëf bidaa ñu ne ko yaa ngi jëf sunna. Mooy kon xam na ne nit dana nekk ci lu dul ak taalibe Te du ñàkk ñu ko seereel na ko yow mii kat murid saadix nga ngir àdduna. Nga gis ko am pëseef nag di dox ci ak taalibe ba noppi ñu ne ko du ab taalibe. Moo tax sëñ bi ne waru googu nag laay ragal, moo tax ma tënk ñeent yooyu.
Baol Média FM.
Ba ca jëkk muy sidqu fi mahabbati Cheikh abad, muy dëggal ci bëgg sëñ bi. Borom xam-xam yi dañuy wax ne al mahabbatu hiya asaasu taa, ak cofeel mooy fondement ak topp. Ku bëgg a tabax building da nga koy defal ay séance, defal koy din, defal ko ciment yu dëgër, mooy tax loo ca teg ëllëg mu mën a dëgg. Maanaam taalibe bi bu bëgg sëriñ bi day wér ci moom, lu ko sëñ bi teg day woyof ci moom. Moom mooy bëgg, moo tax mooy wommat. Yonent bi alayhi salaatu salaam daana wax ne yow sama borom may ma ma bëgg la, te way may ma ma bëgg luy tax ma bëgg la.
Baol Média FM.
Moo tax ak bëgg moo gën a kawe fi ne mboolem boo gisee ab jaamu Yàlla yëggu fa, muy bëgg nitu Yàlla moo gën a màgg ci lu nit di def. Kurmaan yi waxoon na ko, sëñ bi it am na fu mu ko jàngale, nee na bëgg nitu Yàlla kat ndàmb la. Inna mahabbata awliyaa al axyaar kanzun azim min kunuzillah is la yuhibbuhum ila man arada an yafuz. Mooy ndeke Yàlla bu nëmul ci nit ki mu texe du def ci xolam mu bëgg nitu Yàlla, waaye bu nammee nga texe rek day def ci sa xol nga bëgg nitu Yàlla, ndax bëgg nitu Yàlla tegtale ci bëgg Yàlla sa borom. Moo tax ñu ne kenn jaamuwul Yàlla lu toll ni bëgg nitu Yàlla. Moo tax ñu tànn cofeel mu jiitu ci. Insaalu amri mooy boo déggee ndigal jóg, ndax ab taalibe lu mu taqoo taqoo sëriñ bi te bu ko diggee lee du def, bu ko teree du bàyyi, du jariñ ci moom.
Baol Média FM.
Sëriñ Bay Jaxate radiyallaahu anhu dafa waxoon ne lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fopp njariñ jox ko te toppul ndigal. Boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njariñ jox koy njariñ, sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam. Mu ne ba ca topp mooy tarkul i'tiraad, bàyyi diingat walaw bi baatinin nag, doon ko ne da ngaa wéet sa néeg ne fa yow képp di diingat ci sëñ bi ak a werante, yaa ngi yàqule. Soxna Fatou mi taawu Sëriñ Tuubaa nga xam ne Sëriñ Tuubaa seere woon ne murid saadix la, nee na ab sëriñ ab seetu la.
Baol Média FM.
Ab seetu nag kenn du xees mu ñuulal la, kenn du ñuulit mu xeesal la. Saa yoo yëgee ci sëñ bi benn ayib rek jàpp ne am na ci, dañ ne demal defaru ji ndax yaa ngi yàqu. Ab taalibe bi moom du yëg benn ayib sëriñ bi. Moo tax waxoon daanaa ko leeral ci lu bari, wax ne juróom benn day yàq ak murid, te loolu lu bari la léegi, muy sëñ bi daa waroon na, sëñ bi warutoon na, lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bi murid laa waaye sëñ bi cëppatu, loolu day yàq ak murid. Mooy sëñ bi bu sëñ bi waxee nga ne daa waroon a noppi, sëñ bi noppi nga ne daa waroon a wax, sëñ bi jiital nit nga ne lépp ak sëñ bi ndax ki mu jiital murid laa waaye lu ma enragé wu, sëñ bi daal di cëppatu, loolu tere, loolu sëñ bi daf ko tere.
Baol Média FM.
Wa maahu salabil ixtiyaar li husni zannihi bila inkaari nag mooy da nga koy bàyyee sax tànn moo lay wommat fa mu lay jëme. Moo tax sëñ bi it dafa daal di alerte na kiy wommate, nee na ku nit ñi dëgmal sa wonoo leen Yàlla, lu mooy won leen sa bopp baa nga won leen seen bopp, Yàlla dana leen boole wommat tabal sa war. Wa man tawajjaha annaasu ilayhi wa tawajjaha huwa ila nafsihi aw ila anfusihim dafahum rabbu naas ila naar lati waqudaha annaasu wal hijaara.
Baol Média FM.
Kon sëñ bi wax na kon kiy wommate mooy fi muy jëm, boo ko xasee am nag fa hay suma amarakal murabbi fam tasil al amr tasil li rabbi. Say ko tarbiya bu mat boobu boo ko amee, sëñ bi nee na bu la womatee, bu la digalee defal, bu la teree bàyyi. Mu ne ba ca topp nga xam ne kon mooy bàyyee gi nga ko bàyyee sa tànn, amoo dara looy bëgg, mooy la mag ña doon doxe. Ñett yooyu, ñeent yi ñu tudd léegi nag nga xam ne bala ngaa jàll ca lee, boo ca xoolee Cheikh Amadou Fadal, ñeent yooyu benn bu ci ne nu mu ko doxee. Muy ba ca jëkk mooy almahabba, muy cofeel gi mu amoon ci Serigne Touba. Ak cofeel de mënta weesu ci nga yegg ci ne Yughni an hubbi siwa, mooy bëgg gi ma ko bëgg moo fees sama xol man ba bëggatuma dara.
Baol Média FM.
Mooy kon la sëñ bi waxoon rek ci dimension bale, mahat mahabbatil Muxtaar sayyidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Kon ni sëñ bi defoon ci yonent bi ba tax moom nee na du doom du alal du dara, bëgg rasulaay ma gën a lépp. Cheikh Abdoul Fadal it loolu la def, cofeel googu la am diggante ak Serigne Touba ba wax Serigne Touba na ko man de amatuma dara lu may bëgg ci àdduna lu may yow, te ndax bëgg googu Ci kulli xëy, maanaam waxtu wu nekk cofeel gi ma am ci yow day yokk, saa yu ma xëyee, saa yu may tëdd, saa yu may dox, maa ngi dolli ko ak bëgg la ba yegg ci ne saf ko du moo an la xubbil xadimi fardan ara.
Baol Média FM.
Kon léegi ki yegg ci ne tuur xéewal muy sotti rongoñ ngir Sëñ Tuubaa farata la, kon loolu won na ne fa la nu ñu tuddee raaya daytalu ak cofeel di yem. Ak bëggam it yegg na ci bi jumaa ji noppee tam dugg ci biir barabu sëñ bi di ko wër, da caa bokk waxi wolof jum doon Wër barab bi naan ko Mbàkke fii lañ toll tollale la fi, buñ ko weesoo weesale ko ndax loo jërut amut.
Baol Média FM.
Kon loolu day wone ak bëggam Sëriñ Tuubaa, ndax loolu bokk na ci li mu doon wëree barab. Mbàkke fii lañ toll tollale la fi, buñ ko weesoo weesale la ko ndax loo jërut amut. Kon loolu dégg nga ci bëgg gi, waaye dégg nga ci it ne wane ne bi mu defaree jumaa ji it ba mu noppi, ba mu ne xam nga ne xam na ne du fi yam, booba jamono toll foofu, waaye xam na ne jamono dana ñëw mu romb ko, moo tax mu ne fi lañ toll tollal la fi, buñ ko weesoo nag weesale la ko ndax loo jërut amut.
Baol Média FM.
Kon loo jàpp ne njàmbaar la ci sëñ bi rek, sëñ Fallu ne sëñ bi ëpp na ko. Loolu kon ak cofeel la ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa. Ba ca topp mooy jëfe ndigal, mooy lépp lu mas a lu sëñ Tuubaa mas a bëgg Sëriñ Fallu nga ci, te daawul def dara lu sëñ Tuubaa santaane. Ak taalibe mu fonk sëñ Tuubaa, mas naa wax fii ci këram gi, sëñ Fallu Njaay Gédé la ko waxoon.
Sëñ Aliou Ndiaye Guédé boobu dafa julli ba sëlmal, daan na ko boo gisee du ma fonk dara, borom baraag bee tax. Daan na ko fii ba Makka bu téere yi lakkoon ci jamono ñett ko mën a sopp yeesalaat. Sëñ Modou dem ca sëñ Modou Bousso ca Guédé muy bàyyi sëñ Maam Bousso ak sëñ Modou dem ca Njaaréem ak nun ñuy toog, waaye nun jaay nañ lépp jënde ko borom baraag bi.
Baol Média FM.
Xam na kon wane na ne bu dee xam-xam moo fi raw, waaye jaay na ko jënde ko Cheikhul Khadim, mooy la ko gënaloon ci lépp lu mënoon a doon. Moo taxoon mu jël loolu. Ba ci toppit mooy daawul diingat sëñ bi ci dara, mooy la ñu tudd al i'tiraad. Mooy sëñ bi sëñ Fallu xam ngeen ne wax na ne lépp lu mas a bëgg rek sëñ bi la koy ñaan. Moo tax benn bi ca Njaareem sëñ Jéeri waa daan sugu mu baax moom nga xam ne ñu bari saxal nañ ab cëram ci Yàlla, dafa ñëw Njaareem, sëñ Modou Moussa ñëw nuyu si ko ak sëñ Fallu.
Baol Média FM.
Mu wax sëñ Fallu na ko lii ma lay wax kenn nit génn ci, loolu la ko sëñ Jéeri wax na ko ba ci sa bàyyi sëñ Tuubaa mi sax génn ci. Daan na ko mbindeef mu mën a doon war na lay liggéeyal yow Mouhamadul Fadal, bu ko mënutul war naa wut ponkal mu lay liggéeyal, yow nag dara waru la ci kenn. Loolu sëñ Jéere ko waxoon sëñ Fallu ci Njaareem na ko ku ne war na lay liggéeyal, bu ko mënut wuti ku lay liggéeyal, yow nag dara waru la ci kenn. Loolu kon day wane cëram. Moo tax am na ko wax ne sëñ Fallu kat man waddahu udda min al axyaari wa man jafaahu udda bil axyaari. Nee na saa yoo ko bëggee mën ngaa yëkkati sa loxo wax na ci ñu baax ña laa bokk, waaye boo ko wonee ginnaaw nag yaay ka gën a kàccoore bokk ci ña gën a saay-saay boo wonee ginnaaw sëriñ Fallu.
Baol Média FM.
Mu ba ca toppit mooy bàyyee sëñ Tuubaa léppam, maanaam mës sa am dara lu muy bëgg wala lu muy jàpp lu dul lépp di sëriñ Tuubaa rek. Loola nag bu dajee ci yow nag sëñ Tuubaa ne fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudriku sixaat, maanaam boo dajalee yii mooy tegtale ne yow murid saadix nga, maanaam bu ñeent yi dajee ci yow. Ba ca toppit mooy mu ne murid bi bëgg a yegg faaw muy jëfandikoo ñett, mooy nit ki dafay am aliment bi muy lekk ngir ak màggam gaaw, mooy dox sa dox jëm ci Yàlla, dafa am aliment bu lay dundal ba tax saw dox jëm ci Yàlla gaaw.
Baol Média FM.
Amit ab yóbbal ngir ku bëgg a jëm ci yoon, waaye nag yor gànnaay. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri sil jalaali malik. Sëñ Tuubaa nee na li gën ci murid bi bëgg a yegg ci Yàlla mooy saxoo tudd Yàlla, te loolu mooy jàng alxuraan, jàng xasida. Te yaakaar naa ñi nekk ay ndaw sax gis nañ image ci Cheikh Abdoul Fadal, foo xool yaa ngi seen téere baa ngi mu ngàbb ci loxoom di jàng. Loolu daf caa dollu Sëriñ Tuubaa la ko waykat bi na ko warista sa sayx fi ilmin wa maarifatin man dalla si laa yuri fika waarisun.
Baol Média FM.
Yaa donnu Sëriñ Tuubaa yow ci wilaayatu, waaye yaa ko doon ci xam Yàlla bu wér a wér. Mu ne waaye am na ca bu ca toppit mooy dafa wa zaad wa xayru zaadi tuqaa wal faqru liman lahu qablu wa baadul amr. Faw nga ragal Yàlla, yow mi nga xam ne yaay dox jëm ci Yàlla sa borom, faw nga yóbbaale yóbbal boo xam ne ak ragal Yàlla ak soxla woo Yàlla. Kenn ku ne xamoon na Cheikh Abdoul Fadal bu dee ci tom boobu ni mu meloon ci diggante mu borom ba taxoon mu yóbbee ko yërmande ju yaatu ji nga xam ne man lépp am sañ-sañ bépp, waaye bàyyi xel boromam ci ragal gi mu ragal Yàlla. Te ragal Yàlla ñaari jéego rek la am, lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko.
Baol Média FM. Baol Média FM.
Te mboolem yi Yàlla digle na mooy moo fondé l'islam yépp, sëñ Fallu matal na yépp, ponk diine yépp matal na ko, tabax jàkka, tabax jumaa ak Makka, dafa def lépp, bind alxuraan, kon matal na. Mu ne nag ama silaahuhu fa xur sayfa wara bihi yakunu qaati'an xabla tama. Yow mi bëgg a dem nag da ngay yor nag gànnaay, ndax agressé li ñu tuddee alxutaan tarix yi nga xam dañuy dogale nit, te mooy bakkan ak bànneex àdduna, sàmm sàmmoo cay tax a dimbali. Sëñ Fallu ku sàmm la woon, jamono dëgëroon na ci moom lool. Am na bis sëñ Cheikh Awa Balla ñëw seet si ko, yéeme lool moom sëriñ Fallu ngir ngor gi mu nekk ci moom ak sàmm gi.
Baol Média FM.
Sëñ Cheikh Awa Balla dafa am béréb bu dafa ñëw ci sëriñ Fadilu seet si ko, dem ba mu naaj lool, mu xaw a doy waar, jamono dëgër. Nee na keroog laax biñ tiim di ko xéewloo amul suukar, amul soow, amul dara. Sëñ Fallu tàng kopp naan, Cheikh Awa Balla taan tàng naan ba yàgg sëñ Cheikh Awa Balla, sëñ Fallu na ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu jiitu lii tus, lu mujj lii tus. Waaw, gis nga lu jiitu lii tus, lu mujj lii tus. Sëñ Cheikh Awa Balla jóge fa dem feneen, ñu tegal ko ay mis wi. Sëñ Cheikh Awa Balla naa man de damaa jaar kër sëñ Fallu te teraanga ju mel nii la ma defal ba dara xëjut sama biir.
Baol Média FM.
Ñu ñëw nettaliwaat ko sëñ Fallu, sëñ Fallu yëg ko, bàyyi nag ba doon xalifa ba xéewal gi daje, mu woo sëñ Cheikh Awa Balla ba mu ñëw, mu defal ko lu ci nekk ay 28 ci ndab ci xéewal, na ko sag ba ak sutura sag ma defaloon loolee laa lay delloo nii di la ko fay tiyaaba. Loolu kon day wone ne sëñ Fallu ko sàmm la woon, waa melaw mat a mat la doon dund. Waaye loola it bokk na ci melo yi tax nit ki fi mu jëm mu mën caa yegg, kon mooy faaw nga sàmm. Moo tax mu dajale woon lépp, xajoo woon ñëpp. Dafa am genn kilifa gu baax goo xam ne sëñ Fallu da ko mos a wax ne ko teeg maa gane si, mu ne ko man de damay ganuk sën, maanaam dama bari ay taq-taq, damay ganuk sën.
Baol Média FM.
Sëñ Fallu na ko may ëttub géej, boo ñëwee lu diis diig, lu woyof na tong ci kaw, bu duus ñëwee na ko toneet. Loolu mooy xajoo naa seen lépp daal, maanaam mooy lu ne xajoo naa ko ci yéen ak noo leen mën a mel, nga xam ne loolu moo nekkoon melo. Moo tax sëñ Moussa Ka day wax wax ju doy waar, day wax ne ballu ban na nu juumun bi diw sëfut weer, sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer, alil fadlu mislun fala taxiisu jawaadan bi ximaarin fasaara isu. Nga xam ne loolu da caa tënk, dane mboolem xeetu maam Balla yëpp ay biddiw lañ, sëñ Fallu nag mooy weer wi leen di jox leer.
Baol Média FM.
Daan na kenn du fekk mbaam yi ngonk nga koy daan la lekk ay naari góor. Kon mooy jiitu gam jiitu ak raw gam raw. Waaye am waykatu wolof bi wax wax ju yéeme joo xam ne doy na sëkk rek, mooy falloo placé Yàllaa ko peese. Kon nga xam ne bila ifratin wala tafrit jooju ma doon wax ñëw na ci, ëppalut yéesalut. Kon Yàllaa ko peese, te yoon wi du yoonu ëppal waaye du yoonu yéesal. Kon li tax mu placé Yàllaa ko peese. Kon ku Yàlla nat xayma la faaw fay yamukaay ba fa ngay yem. Te loolu saxal na ak meloom ci Sëñ Tuubaa.
Baol Média FM.
Baat bii may wax it ne nit ñi dañuy wax ne wéetal sëñ bi ak kennal ko fa ci Sëñ Fallu yeggoon kenn mosu fa yegg. Mas naa wax ne sunu waa ji moom la ñëpp di wër, nun doo nga ko am wasalaam. Nga xam ne wax ju gàtt la woon joo xam ne ci daje asalaamaaleykum du gudd du yàgg la wax. Ñu ne teg mu ne sunu waa ji moom la ñëpp di wër, nun doo nga ko am wasalaam. Kon loolu wone ak bëgg Sëriñ Tuubaa la, waaye wone ak jeex ci Seexul Xadiim am. Loola nag mooy wone melo wi murid bi rar mel. Moo tax Sëriñ Moussa Ka dafa am lu waxoon loo xam ne ndax am na ñett yu koy dolliwaat: xidma ak xidmatin aw bi xobbin aw hadiya.
Baol Média FM.
Xam nga fi ne xidma maxaba koy wommat, lay confirmer ne nit ki am na maxaba it joxe. Fi ne boo gisee sëñ bi ni mu ko tënkee ñett: bi xidmatin aw bi xobbin aw hadiyaat. Fi ne boo bëggul sëñ bi doo ko mën a liggéeyal. Moo tax kon cofee lay ne ci digg bi, xidma door a am bi xidmatin. Boo bëggee sëñ bi it maanaam bu dëgguwul ci yow boo koy liggéeyal doo ko mën a jox. Moo tax fi ne koo dégg mu ne sëñ bi laa yaakaar di waaxu rek. Li may wax gars yi ne leen murit yu bees yi nga xam ne léegi mooy ëskeeg fasaaleeg maa ngi sa ginnaaw képp taxul yoon wee dem fenn.
Baol Média FM.
Da ngay def xidma am mahabba def hadiya. Sëñ Moussa Ka ne na amaana ku ñu naan muridun saadixun te fekk kooka mooy maridun saadixun, day bay di lekk du joxe hidaaya. Kooku mooy murid buy sàcc wóor na gaa yi. Bu nee murid mu gaaw ne Mbàkke Balla te xam ne moo di wuy ji wooteb Yàlla. Bokk na ca melaw murid it mooy fonk sëñ bi, fonk lépp sëñ bi. Sëñ moo wax na ko léegi, fasu sëñ bi sëriñ la, lépp sëriñ bi sëriñ la. Sëñ bi mënoo koo bëgg ndax Sëñ Tuubaa bi mu bëggee yonent bi lépp yonent bi la bëgg. Dëkk baag doj yaag day ñaan sax bay ñaan ci doom yi di ñaan ci saxaabaam.
Baol Média FM.
Kon fi ne boo déggee ko naan man sëñ bi rek laa faale wala sëñ bi rek laa bëgg, wala nga dégg ko naan man sa baay laa toppoon, yooyu du waxi dara. Damay wax ne boo ñëwee ci garage fekk cette place ba sa maam duggoon, sa nijaay dugg ca, sa baay ñoom dugg ca, dem ca dëkk ba, yow amoo paas amoo oto ba noppi di sikkal oto yi naan bii radiateur bi baaxul, bii batterie bi normal, yow doo yegg fenn. Ah, ab murit la fekk ab docteur nga am di faj jëmm, ab sëriñ di am di faj ko. Kon boo bëggee sëñ bi lépp sëñ bi ngay bëgg, lépp sëñ bi rek ngay bëgg. Sëñ Fallu noonu la meloon ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi.
Baol Média FM.
Ñëpp kenn ku nekk joxoon na la cër, joxoon la wàccuwaay, xoolee la Sëriñ Tuubaa. Maanaam bu la gisee fàtte boppam gis Sëñ Tuubaa ci yow. Loola it yóbbee woon na ko it ba waxuma la njabootu Sëriñ Tuubaa gi, waaye mboolem mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa ñëpp boo xoolee seen diggante yi noonu la doxee woon moom Sëriñ Fadilu, nga xam ne amul lenn lu muy bëgg wala lu muy taxaw lu may luy tax njabootu Sëriñ Tuubaa gi rek lañ bëgg lépp ñu am. Dafa mel ne mag mu baax ci bokkoon ci mag yi Sëñ Tuubaa yi, muy Sëñ Baara Xuréja doomi Maam Mor Jaara borom Saam la. Dafa waxoon baat boo xam ne wax naa ko démb ci jataay bala ci Saam, ma ne bind la bu ñëpp war a jàng boo xam ne ndeke jubbanti na lu bari.
Baol Média FM.
Booba Sëñ Fallu dafa dajale ñu bari ci yoon wi di waxtaan ak ñoom ci lu mu bëgg a def. Ginnaaw Yàlla moo wax yonent bi na ko wa shawirhum fil amr, mbir mu mën a doon doo ci diisoo. Te Sëñ Fallu lu mu def da koy teg ci li ma la waxoon, Yàlla li Sëñ Tuubaa di dox mooy alxuraan lay doon ak sunna. Kon lu muy def ca la koy def. Dajale leen ne dañoo am na ñuy waxtaane, ku ne génn xalaatam. Sëñ Baara Xuréja ba mu jëlee kat dane ko man de nii nga may yilife daa koo xamut, nii laa lay yilife laa xam, waaye xaw ma nag nii nga may yilife. Waaye léegi xam Sëñ Baara Xuréja dane ko man de xaw ma nii no nii nga may yilife, waaye li ma xam mooy nii laa leen di yilife.
Baol Média FM.
Mooy kon nun amuñu baat, loo wax rek lañ wax, loo waxut waxuñu. Léegi nag gis nga ni jamono mel, dañuy discuter, nañ ko seetaat. Li sëriñ bi wax kenn mënu ko, sëriñ ci seen bakkan lañ topp, li ñuy wax enragé wul. Yow léegi kon fan nga bëgg a yegg ak foo bëgg a jëm? Te ñoom lañ amoon lépp jaay nañ ko jëndee ko Sëriñ Tuubaa. Loola may leen it ñoom it mboolem nu defoon Sëñ Tuubaa rek nit ñi defaat leen noonu. Fi ne Sëñ Tuubaa moom buy dal muy dal la tudd.
Baol Média FM.
La ma waxoon sëñ Ousmane Ndiaye Jolof na ko fekk da koy xool ba yàgg mu ne ko bu ma la gisee rek sama xel day dem ci wax la tur bi ma Yàlla wooye. Sëñ Ousmane Ndiaye na ko tee nga ma koo sarax maag suñu borom ñu di la ko wax. Mais mu ne ma buy dal muy dal, loo jëfal Ahmadu rek Yàlla fay. Moo tax gis nga Sëñ Fallu ni mu defoon Sëñ Tuubaa rek noonu la ko nit ñëpp def. Fi ne ñi ko bëgg te xamuñu ko ñoo gën a bari ñi ko xam. Génération bi yi nga xam ne Sëñ Fallu ba mu fi bàyyi ko léegi 50 at yi yaakaar naa mat na, ah wala bu matul li muy manqué bëriwul, ah te téewul tey jii ndaw ñii mujj a juddu koo wax mu ne Ah lu ko waral mooy que ma tuddin tuddaan dafa jeexoon takk ci Serigne Touba, bëgguma ci di doom, bëgguma ci di seex, damay di taalibe bu ne sa mbax ci biir Bamba ji.
Baol Média FM.
Looloo tax nag ku làmb ci Bamba ji dajaale Cheikh Abdou Khadre. Kon noo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla ngeen yàgg koo woote te yàgg koo taxawu te yàggal fi njaboot gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waaleykum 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 wa rahmatullahi.
برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حس آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.